Te lan la Max taxawal blanc bi lan la?
Non, du dara, non, ngénte laa demoon rek. Abdou Kandji.
Dëgg la.
Moo doon ngénte Iba.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais Max, coow li bari na si diggante Balla ak Boy Niang, seen face to face bi jaay na combat bi. Na nga jàngatee d'abord face to face boobu?
Ah non, ku ne li nga war a def rek nga def.
Nga def.
Balla li mu def la war a def. Ndax lamb ñetti génération la. Da ngay bëreeg say mag. Bëreeg say morom. Bëreeg say rak. Mais communication bi mënul doon benn. Boo demee bay bëreeg say rak, da ngay changé. Moo tax ñu naan l'expérience face à la jeunesse. Boy Niang it ginnaaw ba def na ñaari sortie. Ñàkk ko ci ay poids lourd, ay VIP. Bii foog mu rassuré ay supporters am, wane leen yee damaa juum, mais bii ce sera la bonne. Kon moo lay wane ku ci ne li nga war a def rek la def.
Ce sera la
Ñuy xaar nag le jour J.
Le jour J.
Te fii nga may laajee, fii la war a amee.
Fii la war a am. Mais ñaari forme, ñaari mbëri, nan nga leen gisee ñaari mbëri?
Waa Gis naa am nañu doole. Mais ci kanam tuuti wa ñu sumeeku. Ci ngay gën a xam kan moo gën a pare physiquement.
Lu tax ba Balla, Boy Niang 2 ñeme Balla Gaye 2?
Non, wax naa la ko ci bi may commencé. Nee naa la bu échecgee ci Lac de Guiers. Échec ci Tapha Tine. Jël Balla Gaye. Te Balla Gaye daan Tapha Tine. Foog mu rassurer ay supporters am. Ñëw ne leen poussé leen ma vers la victoire. Damaa juumoon, mais bii mooy boo doon bii baax. Balla nag bi mu ñàkkee roi des arènes daf ne danaa leen ko joxaat. Kon moom it am na défi bu koy xaar. Rawatina mu daan rakkam.
Boy Niang 2 agressé Balla Gaye 2 si face to face bi, est-ce que dina ko agressé ci biir géew bi?
Ah non, loolu beneen affaire la. Li ma la wax rek mooy ku ci ne li nga war a def nga def.
Nga def.
Ñi ngi xaar nag le jour ji. Ndax réalité bi nag foofu lay doon. Du ay signature.
Du ay signature.
Waaw.
Jërëjëf Max a ngoog, ndeysaan, ak a xam làmb. Moo ngoog, moo ngi noor a ñëw ak blanc ngénte la demoon. Max a ngoog moo ngi tenir en place. Max a ngoog, ndeysaan, mooy sama consultant préféré. Max a ngoog, ndeysaan. Max a ngoog moo xam làmb, moom rek laa gëm. Wallaay, moom rek laa gëm. Kii moo créé Lansar. Lu dara Lansar nekkuloo dara, moom moo créé Lansar. Kii moo génnee Nes. Kii moo génnee Nes. Kii moo génnee Fagala. Kii moo génnee Sentel. Kii moo génnee Sentel. Kii moo génnee Fagala. Kii moo génnee Nes. Kii moo génnee le phénomène de Lansar. Ah, kii mooy Max Mbargane.
Jaaruma fenn.
Moo nar a andi Siteu le 6 novembre cey boobu combat. Siteu bu daanu Papa Sow, lan lañ ko war a def?
Non, gëmuñu loolu.
Gëmu leen loolu.
Daan rek lañ gëm.
Daan rek ngeen gëm.
Waaw.
Ana Siteu? Dégg naa Siteu kenn mënatu ko jot, lu waral loolu?
Dem na cay mboqam toog. Waaw. Del na ci mbokkam toog.
Ah, Max, jour boobu yaay toog 16 xanaa?
De, tooguma 16.
Doo toog.
Ne daa am lim moom. Te bëgguma tooñ.
Bëggoo tooñ.
Maa fa lay entraîneur. Baal ma toog fa ma daan toog rek.
Looy wax fan si sécurité beeg fan si jour combat boobu?
Discipline rek, discipline rek.
Discipline rek.
Discipline rek, ñu ànd ak yar.
Da ànd ak yar.
Ñoom ñu yëngal ci kaw. Ci suuf mu ñu bàyyi koog yàlla mi.
Da nga dafa mel na nga namm ndam.
Ah, yow tamit. Non, namuma ko, dama jóge ci defet. Mais ci ndam laa jóge doog am defet. Yow xam nga ko, mais ñeneen dañoo defe ne damaa tegalay defet.
Déedéet, tegale woo ko.
Non, demeewul noonu.
Da ngaa daan Zos, guy gi wàccee la.
Waaw, jeex na.
Dëgg la.
Ah, léegi Ah, loolu laa bëgg.
nga war a wàccee Papa Sow.
Di ko ñaan nag borom bët bu rëy bi.
Jërëjëf Max.
Jërëjëf.
Merci.